Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ndiamé TV mi nga xam ne Yàlla dogal na tey ngeen ñëw fekkee ci bis bi nga xam ne bisu barkeelu rek la, ndax dañoo amoon baax di at mu jot ci bis bi lee ñu dajee fi sant Cheikh Moussa, ñaan Yàlla te ñaanal ko Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Yàlla dogal nag ren jamono bi daal di dikkee noo xam ne xaw naa jafe lool ci loola. Ñu ànd ak sunu ndigal kilifa Cheikh Mountakha Al Basir mi nga xam ne tey moom la Yàlla def muy Serigne Touba, moo am bis toxal ko. Ñu ne comme moom bisam bi toxal na ko nag, bis bi itam moom it dañ koy toxal. Waaye nag ci jamono bii nag ñu dajee fi nag def ay jàng alxuraan rek, daal di ñaanlanteeg dongo yi, yeewi leen, ñu daal di dellu ba déwén ak jàmm wala ba jot ndigalu Cheikh Mountakha Bassir wàccee na Poroxaan. Loolu moo waral tey bis bi demee nii nga xam ne daanaka kenn yëgaluñ ko kenn ba tax ñu daje fi. Li ñuy wax nag mooy ki nga xam ne moo tax ñu daje fi, liggéeyu Serigne Touba la bu feeñ, muy dongob Serigne Touba bu ñuy wax Cheikh Moussa Cissé. Moo ñu takkee ci benn kallima, mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne mooy cosaanu diine. Moom la ñuy wax ne Cheikh Moussa mu ne ñu képp ku Yàlla mos a yónni, baatu laa ilaha illallahu la la yebee. Te loolu Cheikh Ahmadou Bamba ci ay kàddum la ko nangoo. Mu ne nag woyewu ma leen dara lu dul baatu laa ilaha illallahu. Ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, waaye laa ilaha illallahu képp laa leen wooye. Laa ilaha illallahu nag da di lépp, gépp ak mbaax ak fu mën a jóge, fu mën a jëm. Su fekkee ni ki wàccuwaayam du baatu laa ilaha illallah, départ am du laa ilaha illallah, mbaax googu amul solo. Mbaax la goo xam ne funox njunox la, lay la, amul ndox, waaye du màndi te du fóot, du sangu. Comme nag moom la ñu wooyee, ñu dund ko ba néega ni daan baaxoo di daje ci kanamam di ko def ci wetam. Tey jamono bii mu wuute, ñu di continuer di ko def ba nëga ni jamono indi loo xam ne mën na koo fànq, ñu nangu ànd ak moom fànq ko. Loolu dogal Yàlla la lan nangu foofu. Ñu ngi sant nag ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi, te it di bàyyiloo xel ndaw ñi nga xam ne jamono bii ñu toll di jamono ndaw, jamono du valeur la bu am solo la ci doomu aadama, kenn ku nekk war nga ko fonk. Te itamit suñu liggéey nañ ci bàyyi xel Cheikh Moussa comme ni mu doon bàyyi xel Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéeyam, comme ni Cheikh Ahmadou Bamba doon bàyyi xel sëriñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéeyam. Nit su bëggee def lu baax lu Yàlla nangu, da koy teg ci argument yu wóor a wóor yoo xam ne lislaam nangu na ko, Yàlla nangu na ko, yonent bi nangu na ko, Serigne Touba nangu na ko, Cheikh Moussa nangu na ko, jëf na ko ba mu ñëpp gis ne moom jëf na ko bu wér a wér. Ndaw Cheikh Modou Ngom da daan wax ne dama ragal perte lool. Perte ci àddina baaxul, perte àllaaxira moo gën a bon. Mu ne perte ci àddina boo ko defee mën ngaa sukkaat utiwaat marchandise, ndem dana la yomb. Soo amaatee marchandise boo jaayee mën ngaa tonowu, waaye boo perte àllaaxira perte nga complètement. Te jamono bi ñu toll nii liggéeyal Yàlla dafa jafe lool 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 lool, parce que lii këf nit dafa bari lool. Cheikh Moussa njub rek la woote, lu dul njub rek wootewu ko. Képp ku bëgg a boolee dëgg ak fen nag, yaa ngi def loo xam ne dafa jomb ci biir xolub doomu aadama. Xolub doomu aadama benn rek fa mën a sax, benn muy dëgg wala muy fen. Soo saxee ci dëgg, ngoyal ci dëgg, xam ne dëgg rek ci nga nekk, waaye bul ko booleeg benn caaxaan. Caaxaan baaxul. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne jëf ju bon dafay lakk jëf ju baax comme ni safara di lakkee mat. Yal nañu Yàlla musal ci def lu bon ba muy lakk sa jëf ju baax ba dootoo mën a am lenn lu baax. Loolu baaxul. Ak ndaw nag mën naa doon ku ne, moo tax olof di ko wax gune. Ku ne mooy mën ngaa doon ku ne. Lépp loo xam ne lii nit am na ko, Yàlla mooy ki ko ko jox, te Yàlla lottul ci joxaat ko ku ko soob ci jaamam ñi. Soo tàllalee loxo te sax ca bunt ba mu nekk rek, bis dana ñëw ñu ubbi bunt ba teg ko sa loxo. Waaye su fekkee ni que nangoo fa taxawaalu nag, doo fa amee dara. Kon nañ yàgg ci njub. Cheikh Moussa ay kàddum laay mujjee, mooy dafa waxoon ne sama sang ba daf ma dénkoon Cheikh Ahmadou Bamba, def lu baax, wax lu baax te sax ca. Mu ne ma lépp a ngi ci, moom laa leen di wax. Loolu la ñu Cheikh Moussa daan wax toujours ci ay mujj gi waxam: def lu baax, wax lu baax te sax ca, lépp a ngi ci. Loolu la ma suma sang ba Xaadimu Rasuul waxoon. Kon nag tey ñu ni tamit loolu la ñuy dénk ndaw yi ci jamono, ne woon nañ sax ci def lu baax tey wax lu baax te sax ca. Loolu mooy suñu njokkanu tey, mooy suñu njokkanu ëllëg. Te itam nit su fekkee dafa war a yor réew, war na xam ki mu doon. Te kenn ku ne réew nga, nit réew la. Benn doomu aadama bu ne du dëkk, du kër.
Waaye réew la. Réew nag dafa war a defar bu baax ngir lépp lu ca bokk mën a defar bu baax a baax. Kon kenn ku ne na yëg boppam ci liggéeyu Cheikh Moussa bi, ba nga xam ne fu mu teew teewal fa Cheikh Moussa rek, dana mel ni Cheikh Moussa moo fa teew, ci kàddu yu mat, ci jikko ju rafet, ci jëf yu rafet, ci wax lu baax ak def lu baax. Lii daal la ñu amoon pour dénk ko waa Ndiamé TV. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen jàmm ci saahir, defal leen jàmm ci baatin. Ay ndaw ngeen, yal na Yàlla def leen mag te def leen mag ñu barkeel. Yal na Yàlla def leen mag ñu barkeel, def ko mbooleem njabootu Cheikh Moussa, waaye def ko mbooleem njabootu Xaadimu Rasuul, te def ko mbooleem jullit ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Daw daw du tere nga bàcc ko xiir gi, ndax daan na wax ne, Cheikh Moussa daan na wax ne xam-xam bi ku koy sàkku jar na sol dalli weñ da ko doxee ba mu jeex tàkk. Kon xam-xam bi lu Yàlla setal la. Daan na wax ne borom bëti bopp yi nag mënuñ koo gis xam-xam bi, borom bëti xol yi ñoo ko mën a gis. Waaw, kon xam-xam bi jar na da sàkku bu baax a baax a baax a baax. Daan na wax ne xam Yàlla war na ku ne, ku leen xamut Yàlla bu mu xam kooko yàllaaw. Sëñ Moussa Ka moom moo wax borom Touba ne borom Touba li maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes bu génnee xam boromam. Waaye ma itam nee naa Cheikh Moussa Cissé li maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes bu génnee xam boromam. Comme xam-xam bi war naa jaral taalibe yépp ñu daw xut si ko, ku ko xamut nga war koo xam, ndax xam Yàlla kat yombut. Borom bëti bopp yi nag ñoo da wax ne Yàlla kenn mënu koo gis, waaye Cheikh Moussa na ne Yàlla dañ koy gis, dañ koy gis mu set wecc wecc wecc, te Yàlla duñ ko bokkaale, moom kenn la. Yàlla càppacooli la, amul ñaareel, moom kenn képp képp képp. Bu leen ko boolee kenn, bu leen ko boolee kenn. Yéen ay tuut tànk ngeen ci suñu ron, waaye bëgg nañ ngeen sàkk ko, xam ko bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee àddina bi naxante moo fi nekk, te boo demee ba gis Yàlla kenn mënatu laa nax ci àddina, ndax xam Yàlla mooy njëkk mooy mujj. Kon nañ fexe xam Yàlla, ngeen góorgóorlu bu baax. Maa ngi leen naa doolee ñaax bis bi tey, maa ngi ñaan lu ci Yàlla, lu ci ndaw ñaan, yal na ko ko Yàlla may, yal nañ ko yàgg saraxal, yal nañ ko fekk àjjana. Maa ngi leen a ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Lu ci waay def, lu ci waay man ci dem, boo amut sax daan na wax ne laajuma kenn dara, xol bi rek laa laaj. Waaw, kon ko sasut kenn taalibe ki am da joxe nag moom lu la neex ngay jox, waaye moom ba mu fi nekkee mos da sas kenn dara. Man moom mos da sas taalibe dara. Mu ne moom ko amut 20 boo ko jox, xol bi rek la la laaj. Xam nga ko bon xam-xamam bi wax dëgg Yàlla jafewu da jot de. Waaw, damaa ñaan nag yéen ngeen góorgóorlu bu baax, góorgóorlu bu baax. Waaw, yaa ngeen jëf, yaa ngeen jëf yàlla.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.